Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba tey suñ mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne ñu ngi ñuy bàyyi xel suñu xel bii di suñu site bii di Khelcom Net. Khelcom Net nag site la boo xamante ni mi ngi juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké, fas yéene fee màggee te fas yéene wan ne lépp loo xamante ni mi ngi digtee fii si tool yi Lagane. Mu mel ni tey jii nag ñu ngi dox ba dajawaat si tool yi jëwriñ Serigne Mamor Kane, mu feggoo jëwriñ Samba section Dakar, ñu ànd si li nga xamante ne mooy li nga xamante ne bokk na si li mënta ñàkk si tool yi, ndax ku ni ay doomi aadama fu ñu dajee si am mbooye di nga ni naan, waaye tamit nit ñi tamit di nga leen soññ si ñu xam ne liggéey bi fii la féete ak fee. Mu mel ni moom nii nag moo nekk jëwriñ ji nga xamante ne nii yàgg naa jiite Xelcom Daaru Manaan, comme ni leen ko waxee. Ginnaaw bi nga xamante ne liggéey bi dem na ba yaatu, mu jël Serigne Fallou Kandji mu wéyale liggéey bi ba tey ji Serigne Ami Bousso jiite liggéey bi. Mu mel ni moom lañ dajeel, waaye tey Serigne Ami Bousso defaat jëf ju am solo, ndax moom mooy mag mi nga xamante ne nii moo man lu baree baree bare si nit ñi. Loolu Yàlla moo ko may, ñu jox ko cëram nag, muy tey mu dugg si tool yi di leeral doomi aadama yi fi liggéey bi toll, waaye di leen gersu si wàllum ndox, waaye xot saaku yi nga xamante ne nii mbokki taalibe yi munta agsi dajale woon nañ ko joxe ko, ñu jox ko doomi aadama yi nga xamante ne ñoo bàcc naa fi jëri ko, waaye ñoo ñu mën seeren gerte yi. Kon sëñ Maama, bisimilah si kàddu gi.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi gis image bi dana dox ba agsi ci yow, waaye di ñaanal Sëriñ Saalihu Mbàkke, sunu borom dolli ñu ko fayal, di ñaanal Sëriñ Seex moom Sëriñ Saalihu, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko, ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp nag, tàmbalee ko Seex Muhammadul Muntaxa. Waaye di nuyu waa Khelcom Net yi nga xam ñoom lañ jàkkaarloo, ñuy jël image yi, ñuy def la am solo, ndax liggéey bi toll na foo xamante si nii wàllum yaatal ak yàq li si am solo la, ndax àdduna fa toll wax lépp ne communication la. Alxuraan sa wax Yàlla, waaye communiqué lay def, ngir mooy tax nit ñi mën a xam ba mën a jariñu. Kon nag ñoom seen liggéey dafa doon la am solo loo xam ne maam maa ngi wax ni kon képp ko xam yaa ngi ñu dégg, na nga def abonné ji, jéem a yaatal liggéey bi moom itam. Ku abonné gul daal na nga ko dem abonné ji. Sëñ Saliou Thiam, ñu ngi lay jaajëfal baax a baax, di rafet lu baax liggéey bi. Ni nga ko waxee, liggéey bi moom ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci sëriñ bi, muy bàcc tool yi, dajale ngooñ mi jël ko yóbbu ko ci àll sa kër ga, dajale tam gerte gi yóbbu ko ca magasin ba. Loolu nag boo ko def ay jumtukaay la. Jumtukaay mooy lu mel ni radu ak fourchette ak xotti saako. Waaye ku ne xam na ñi nga xam ñoo koy def tamit nag day am lu ñu aajowoo, ndax nit ay nit la, nit day aajowoo lekk, aajowoo naan, aajowoo yi demee ni ko noonu jumtukaay yi. Loolu nag kon la koy matal, loolu ay xotti saako la, wala ay bidon, wala ay ndoxum naan. Loolu nag mooy li nga xam mënut a ñàkk ci liggéey bi. Maanaam bu ñu woon radu ak fourchette tamit, liggéey bi day yàgg loolu sax day des. Loolu nag moo tax kon léegi ñu ànd ak kuréel boo xamante si nii taxaw nañ ci bu baax a baax, ñu leen fondation ànd xëyal Serigne Saliou ak soppe Serigne Saliou. Bu ko defee man leen dama leen waxoon naa li ngeen fexe ba tool yi ndox moom bëggatuma kenn di mar Lagan. Loolu nag nañ ko tàmbali bu dee ren ji daana ci def li mën lépp nag. Waaye liggéey boo ko yàggee dox, yàggoo jiite, da ngay dem ba da ngay xam faay yi nga xam ne si moo ci nekk. Dem ba xam nag dañ daan jàmbat ci tool yi am ndox, ñu ne nan tàmbalee ren ji nag. Man leen yéen waa fondation ànd xëyal Sëñ Saliou bi ak soppee Sëñ Saliou yi, na ngeen wuute njabootu Sëñ Saliou gi, muy dongay tër yi nga xam ñooy waa Daaru Manaan si njiitu Sëñ ay Buso. Ñoom ñooy ñi nga xam ñoo ne kanam liggéeyam, na ngeen leen wuute foofa, nekk leen fi nag, fexe ba ndox moom bu ko fa kenn jàmbat, xotti saako tam bu ko fa kenn jàmbat. Dama leen sasu leen maam lu mu néew néew rek 1000 ballon ndox laa soxla, 1000, na ngeen fexe ba fàgg ko andi ko. Mën naa matul nag, waaye li ci manqué bëriwul. Waaye ba tax nag kon képp koo xam yaa ngi dégg suñu kàddu, ñu ngi soññee di wax ni waxtu wi dee mun ko fekkee 1000 bale daa war a ëpp moom. Loolu moom na ko ñëpp bàyyi xel, maam 1000 bale daa war a ëpp moom, donc 2000 bale noonu laay soxla su boobaa. Su ko defee tam xotti bidon ma waxoon ni képp koo xam yaa ngi ñëw tamit na nga àndaale xotti bidon. Su ko defee ñun duy ko ndox yóbbu ko ci naaf yi. Am na lu ñu jot a def mooy tam àggul nag, waaye noo ngi ci soññee ko, loolu ci liggéey bi la bokk. Waaye tam xotti saako yi tamit, nit dana xeeb loo xam ne si moo koy jëriñ. Képp comme yaa ngi sa kër toog, nga jeexal benn saako ceeb sa kër, denc ko, liggéey Sëñ Tuubaa bi di ñëw ko déwén mën na caa dem. Mën naa am boo ci dajalee balaa waxtu waa ñu am 10 xott saako, mën naa am 10 xott saako yooyu nga joxe noonu, mën naa faj sa aajo, faj sa aajo njaboot. Loolu ko ñu ngi ci soññ maanaam ba ci waa daal ñi nga xam ne donga yi sax, nan bàyyi xel maam xott saako yi ni jeexal di ko sànni, njariñ la. Nan koy lem ba mu jekk, def ko lu mel ni kalpe, dugal ko seen rani matelas wala seen i dencukaay mu nekk fa. Su ko defee bu kenn ku ne booy ñëw indaal la nga jeexal si kër ga, baali sa baay jeexal, soo ko defee Yàlla mën naa dogal maanaam da mat sëkk. Loolu nag kon ñu ci santam waa daara njidul tamit jàmbaar lan, ndax bi ma demee daara mu naan ba xott saako yu jeex, damaa dem daara njidul, ñoo ma joxaat xott saako yu bëree bëri, ginnaaw boo xam ne mbokk taay li mu joxe woon jeex na. Loolu nag kon liggéey la bu am solo boo xam ni ñu ngi koy xeeb, waaye lu ëpp solo ci liggéey bi, ndax buñ jàpp ne gasoil rek la, gasoil mënu cee ñàkk, waaye bu fekkee gasoil am na lépp am tamit, xott saako yi bu fi amul bala ma ko aj da ngay sonn. Waaye nag teewul ñu ngi soññee tamit wàllum gasoil bi, ndax daa bokk ci li nga xam mooy doxal liggéey bi.
Lu mel ni oto yi tamit, boo amee gasoil amoo oto tamit amul njëriñ, gasoil doo ko naan. Loolu tam mënut a ñàkk tamit ci liggéey bi. Waaye tam doomu aadama yi nga xam ñooy wuy si woote bi tamit, ñi ngi leen di ñaan suñu borom faj seen aajo. Ndax tam nga woote ñu wuy si la lu neex la tamit. Ndax tam bu ngeen wuy siwul woon tamit mën naa am liggéey desul 10 fan ba 20 fan. Kon nag ndokk bi nga xam ne julli ci dégg na liggéey bi, déglu woote bi, wuy si liggéey bi, wuy si woote bi, ba noppi di ko liggéey liggéey ba rafet bu am solo. Kon noo ngi ñaanal mboolem comme yaa ngi dégg suñu kàddu ci liggéey bi, nga teew wala sa jëf teew, ndax ku ñëwul yónnee nga baa nga yóbbante, baa sa xol tam ñëw na, sa yéene ñëw na. Kon ñu ngi ñaan suñu borom faj aajo yi jullit ñëpp, rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yi, waaye rawatina ñi nga xam ne ñooy féete Lagan, ndax daara ji Lagan moom day daara joom faggu teefu Sëriñ Tuubaa la. Ba tax kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ndax léeg-léeg nga dégg ñu liggéey bi Xelkom la, léeg-léeg nga nit Lagan laa jëm, mooy man Xelkom laa jëm, ba tax mu bëgg a découragé wu. Déedéet, la ngay amee Xelkom mën naa am Lagan la gën a gaawe sax, ndax ku ne xam na ne Xelkom kado la boo xam ci Sëriñ Saalihu bi ñu ko jox Lagan gi leen ko fekk jébbal ko Xelkom. Kon ku ne xam nañ ko Xelkom fàggukaay la, fàggu teefu Sëriñ Tuubaa la. Kon nag kon maa ngi soññee képp koo xam ne yaa ngi war fee ñu ànd ak nit mu ne Lagan laa jëm, ba tax nga ne ko bàyyi ko Xelkom laa jëm, def ko loo xamul de. Kon ñu ngi ci soññee baax a baax. Lagan mbir ngi fi nag, mbir moo xam maam la fa nekk mënuñu koo leeral ci ay net wala nangam, waaye mbir mu yaatoo ngi fi. Di nuyu itam waa fondation ànd xëyal Sëriñ Saliou, ndax ñoo itam jàppale leen ma loolu ren ji ànd ak soppe Sëriñ Saliou yi. Loolu moom na ngeen ma leen beral seenu cant yéen ñëpp laa yéen dongee, na ngeen leen ñaanal bu baax a baax, ndax yéen leen wutu fi nekk kat, li ñu def yéen leen ko defal. Kon na ngeen leen ñaanal bu baax a baax bu leen déwénee li mën def incha allah. Waaw, jërë ngeen jëf.
Sëriñ Mamor Kane, jërëjëf si kàddu yi am solo yooyu nga xamante ne nii leeral nga si lu bari luñ bëggoon a sax laaj, kon du jar ñu si ñëwaat muy Lagan ji, ndax problème boobu ñu bari dañ koy dund, rawatina ñu dongo tarbiya yi nga xamante ne dañoo nekkoon si daara ji. Kon ñu xam ne mbokk internet yi nga xamante ne ñu bàyyi si xel ci suñu site bii di Xelcom net, nañ xam ne Lagan ak Xelcom leen rek la. Tey comme ni nga ko waxee, nit nag fépp foo xamante ne dañ laa jox, dañ la faa joxee cadeau, cadeau ba ëppul doole fan la ko joxee. Kon day mel ne Xelcom ëppul doole Lagan. Loolu tamit naka mbokk yi xam bu baax a baax a baax. Mu mel ni nag dañuy ñëw si sëñ Samba Faye, mu wax si turu fondation ànd xëyal Serigne Saliou. Wallahi yéen a ngi xëyal ku mat a xëyal te nag te yéen a ngi xëyal koo xamante ne nii ku ko xëyal boo wàccee fayeeku de, moom la du loo xaaral ma ñëw, déedéet. Kon sëñ Samba, bisimilah si kàddu gi. Xelcom net ñoo ñëw doo jox kàddu gi nga indi nga wax si turu fondation ànd xëyal Serigne Saliou, tam doon ku mat a xëyal nag.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabil alamin. Ginnaaw biñ sante Yàlla, julli ci yonente bi, sant Serigne Saliou mi ñuy liggéeyal suñu yaakaar ja tey ak ëllëg. Ñi ngi leen di sant yéen waa site bi, waa Xelcom net. Liggéey bi am na solo, taxawaay bi matale na, sant nañ leen bu baax. Fondation bi nag dafa doon fondation boo xam ne mën naa ni liir la, ndaxte daaw la taxaw, waaye wax dëgg Yàlla membre yi ci nekk ñu am Pastef lañ, ndaxte daanaka liñ taxawee fii ren jii am ñun sax dafa kawe suñ jot, ndaxte doy na waar daal, yéeme na daal. Waaye nag mbiru sëñ bi moom noonu la mel, amul tànki ginnaaw, saa bu ne day gën a dem ci kanam rek. Ñu ngi ci siyaar jëwriñ Jiili Fall, moom mooy jëwriñu section bi. Waaye ci biir loolu dafa am ay section Dakar, am section Touba. Section Dakar bi nag man maa ko yore. Waaye ñoom ñëpp rek ñi ngi booloo, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, te di leen wax ni bu déwénee incha allahu rabbi lu ci waaye defoon benn rek, Yàlla na suñ borom ak Serigne Saliou mi tax ñuy def ba ñu mën ci lu kawe suñ jot, ba bu ñuy ñëw incha allahu rabbi ku nekk dawal sa oto bopp indi ko. Loolu la ñuy ñaan Yàlla. Bëgg nañoo yóbbu Lagan foo xam ne si nii daal maa am fu kawe la incha allahu rabbi. Am nañ yéene ji te yaakaar nañ ni ki ñuy liggéeyal dinañu ko defal. Ñu ngi leen di sant bu baax nag yéen waa Xelcom net, di leen gërëm, di leen wax ni liggéey bi am na solo macha allah. Suñ jëwriñ nag bu xasee ba wax moom daanaka ni kàddu gi dootul mën a gudd, xanaa di ko ci sant moom tamit bu baax a baax, ndaxte ñun ñi ay ndaw ñu xawoon a zaayere lañ, moo ñu jël ni ñu ñëw leen ñu liggéeyal Sëñ Saliou. Kon ko loolu ku la ko defal yaakaar naa ni amatoo fayam. Dañ koy sant rek di ko ñaanal suñ borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam a kanam, li muy séenu ci fondation bi lépp mu gis ko. Barke borom Tuuba. Kontaan nañ bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Samba, comme noonu mu ko waxee, jëwriñ sëñ Mamour moom kenn la koo xamante ne nii ñun ñi ko xam démb dum na guléet si moom. Tey bari na fi fondation yu taxaw si barkeb kàddoom si la jaaree, loolu ñu bari xamuñu ko, waaye tey bari na si mbooloo yu baree bari yu taxaw si barkeb kàddoom la jaaree. Ndax biñ jógee si daara ji, bi Yàlla dogalee mu soppi liggéey nekk si dëkk bi, daa tax njëkk a taxawal benn daayira boo xamante ne da ngaa taxaw si ndigalu Serigne Saliou, waaye si fekkee Serigne Saliou bi mu demee yëgal ko daayira mu tuddee ko soppee Xelcom. Serigne Saliou Mbacke dañu ko man de maa ngi si biir, lañ say laaj Serigne Saliou moo ko njëkk a joxe. Kon mbooloo mu sosuwaat si loolu, xamal ni yaa ngi si loolee. Kon jërëjëf sëñ Mamor, Yàlla taxawaay bi yàgg.
Mu mel ni nag si biir tool dañu fekk benn soxna soo xamante ne nii day mel ni mbokki taalibe la, waaye soppee Serigne Saliou la tamit. Ñu lay laaj ba xam yow li njëkk mooy ban yëg-yëg nga am ba tax nga dag bàyyi sa yitte yëpp ñëw fii toolu daara Lagane yi.
Salaamaaleykum mbokki internet Khelcom net yëpp, ñoo ngi leen nuyu baax di leen ziar. Avant tout, li nga xam ne moom lañ am comme yëg-yëg mooy contentement boo xam ne am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem, macha Allah. Mu nekk lu yàgg ma bét nag, maanaam jàpp ci liggéey bi comme ni ko sëñ Saliou waxee woon, faj sa aajo. Waaye nag daa mel tey la ko Yàlla dogal. Mbokku seen mbokku daara Xaadim Njaay moo ma indi, parce que yàgg naa koy wax, mu ne ma ren moom incha Allah da nga essayer teew, ma ñëw teew. Mais bi ñu ñëwee, maanaam li ñuy def yëguñu ci dara, parce que dañ ciy ànd ak yëg-yëg ju am solo boo xam ne nii ñu xam ne liggéey sëñ Saliou daal amul kii quoi, ak defar rek nga ci jële. Te tamit li mu waxoon mu ne loo fi fas ñaana la ko, muy wax bi ñu ñëwee dañ indaale suñu ay fas-fas ak suñu ay yéene yoo xam ne ba liggéeyee pare loolu lañ ñaan fas ko. Te ñu ngi ñaan sëñ Saliou Yàlla na ko nangu ak bépp taalibi boo xam ne ñëw na fi andi fi fas-fasam ak yéenam, Yàlla na ko Yàlla nangu ci barke sëñ Saliou, macha Allah.
Ah, jërëjëf soxna si, kàddu yi am na solo. Mu mel ni yaa ngi waxee yëg-yëg, te day mel ni yëg-yëg bi day mel ni yomb na pour mu enregistrer wu si yow daal, ndax koo xamante ni chaque jour yaa ngi wax dama bëgg a dem, dama bëgg a dem. Léegi nag bi nga yëgee ñëw, léegi bi nga ñëwee lan nga fekk si tool yi ak ni nga gisee nit ñi nii nga xamante ni nii day mel ni li ñuy liggéey dañ si am fierté, dañ si ñoo ko gën a bëgg sax, daa mel ni ki ko bayoon. Yow loolu tamit yow nan la la def daal?
Macha Allah, biñ fi ñëwee motivation bu rëy lañ gën a àndal, parce que ñun dañuy yaakaar, dañoo yaakaar na sax biñ ñëwee suñu ak pas-pas dafa des ci lu bari bari, parce que suñu ay moroom lañ fi nekkal ak ñoo xam ne nii Yàlla dogal na ne am na ñoo xam ne mosuñoo génn seen dëkkuwaay sax, que ça soit muy Dakar, muy feneen ak feneen. Mais bu ñëwee si tool yi, ku ci nekk da ngay génne mbubb ma nga soloon, sol mbubbu taalibe Serigne Saliou, macha Allah. Képp koo gis li muy def da ci ànd ak pas-pas, ay gone yu ndaw ak ñëpp, maanaam ñëw am ànd ak benn fas-fas, maanaam liggéey Serigne Saliou. Liggéey ñun loolu bañ ko gisee ñu ne ah, ñun kat lii la ñu war a def, macha Allah. Ah, te muy lu am solo ak gis nañ jëwriñ aussi ni ñuy doxalee, ma xam ne daal sëñ Saliou amul morom.
Mu mel ni nag agsi nañ fii si jëwriñ sëñ Diass Diouf mi nga xamante ne nii mi ngi feggoo Serigne Cheikh Jonn, ñu ànd ak soxna yoo xamante ne ñu ngi leen fekk nii ñu nekk suñu ginnaaw, ñoom ñoo ñu féete ginnaaw. Ñoom nag ñu ngi bàyyi koo saam, nekk ñoo xamante ne nii ni ñuy faral di wax rek mooy jotaay bi miin na seeni kanam waaye miin na seeni jëmm. Ñoom nag ay donga tarbiya Serigne Saliou Mbacke lañu woon, jóge woon, bokkoon nañu nekk Xelcom Daaru Manaan. Biñ génnee mu mel ni ànd nañoo mbooloo mu yaatu moo xamante ne nii ñi ngi ànd ñoom di liggéey Serigne Touba Serigne Saliou. Ba saa su Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou wootee, dinañ gis ni waa Saam dinañ def mobilisation bu ama am am solo, ñëw ànd ñoom ñëpp nag, ñi lim ak ñi limu ñëpp dinañ ànd ñëw fii ànd nañu si tool Lagane. Sëñ Ndiassé, bi ngeen dalee ñëw Lagane ak léegi, maam nan ngeen gisee yëf yi? Ndax yëg nga ni yokkute mi ngi am si ñi ngay àndal ba xam wàññeeku moo si am? Loolu Khelcom ne mi ngi leen koy laaj. Xam naa bu ñu jógee sëñ Ndiassé du ñàkk dinañ si suñ mbokk soxna yi dinañ si laaj ñoom it ba xam nan lañ gisee tool yi. Kon bisimilah sëñ Ndiassé, looy wax waa Khelcom net?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay ziare, di nuyu waa Khelcom net. Dañuy wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi sant Yàlla bu baax ni ñu ko yàgg a fekkaloo, di ñu may ñuy fekkee di ko tal, ndax man ngaa fekke te doo tal. Ñu nag Yàlla may na ñu fekke tal, ñu ngi sant bu baax ci Yàlla ci xéewal googu, di ñaan Yàlla nañ ko yàgg a fekke te tal ko. Waaye niñ ko wax baaxoo waxee rek, ñu ngi ànd ak waa, ñu ngi jóge Saam, ànd ak kilifa yi ci njiitul Serigne Mor Touré, Serigne Sall Dramé, Serigne Ibrahima Faye, Serigne Cheikh Dione ak Serigne Alaaj Dione, ba ci man mi gën ci néew yi at. Ñun ñëpp ñoo ànd ak seen mbooloo ak ci gox yu fasante ko, ñi bokk ci dongo yeeg ñi nga xam ne xañ na ay soppi Serigne Saliou lañ, góor ñeeg jigéen ñi. Mën nañ sox taxawaay bi ci soppi yi sax am sax taxawaay bu koy koy lool la, lool la. Kon nag ñuy wax ci seen kàddu la ñuy wax, waaye waxoon sama kàddu, waaye ci seen kàddu la wax. Liggéey bi moom, bu ma ko mënoon wax moom, dama naa masu fee am moom, dafa jëm kanam. Waaw, li naa sëñ Touba amoon tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Loolu moom chaque jour dañuy gën di gis firnde li, ndax ñun ñii rek ba ñuy doog a tàmbali ndaamaatul ñu daan kër sëñ Maam Mor Kan di jël saret lu yëf fii saret dem foofa, saf bagage yi dugge foofa, di ko def ba yàgg ñuy jël benn oto di ko bokk ñun ñëpp. Fi mu ne dem nañ ba tey jii kenn ku nekk gox ba nga féete, man sëñ Cheikh Dione, sëñ Alaaji, sëñ Ibrahima Faye, sëñ Sall Dramé, sëñ Mor Touré, kenn ku nekk fa nga féete da nga faa jël sa oto bopp, te dañ daa doon benn oto dem ba mënatuñ ko. Kon loolu moom kenn ku ne xam ne lu ne faan kenn du ko jeex. Yokkute am na ci saayir ak ci baatin.
Ñu ngi naan yokkute googu li ma amee, kenn ku ne Yàlla nga yokkoo noonu ci saa rek ci baatin. Wax dëgg Yàlla, loolu nag ñu ngi ciy jaajëfal mbooloo mi nga xam ne ñoom la àndal di soppe Serigne Saliou, muy góor muy jigéen. Ñu dëkk Saam ci gox yu fasante ko nag, ñëpp góor ñi ak jigéen ñi, ñi teew ak ñi teewut. Ndax ñi nga fi gis teew nan, indaale seen addiya, ñi ñëwut it seen addiya ñëw ci bés bi. Oto yi ñuy jël, li ci ëpp ñi ñëwut ak ñi ñëw seen addiya ñoo ko ñoo Yàlla seen 2 dërëm ak seen 3 dërëm, ñu dajale ko luye ci oto. Kon ñoom kenn mënu leen ci liggéey bi, ndax kat loo bëgg a bëgg a bëgg a ñëw ci liggéey bi taamoo jumtuwaay bu la indi, doo ñëw ci liggéey bi. Kon ñi ñëw ak ñi ñëw ñëpp sant nañ leen, di ñaan suñu borom dooli leen tawfeex, dooli leen xewal. Liggéey bi moom koy nañ jot lool lool lool. Yàlla na Yàlla fayal Serigne Saliou, Yàlla nañu Yàlla fayal Serigne Saliou. Serigne Saliou chaque jour li naa waaju baax moom bu fi jógee mbiram Yàlla ci boppam moo koy teel, waaye Yàlla xam ne lu wér a wér la. Liggéey bi àgg na foo xam ne ñun jàppoon nañ ne du doog si fii barke Serigne Saliou. Ren ji nag la gën a koy, ndax man bi yëf yi ñëw mbooloo mi ni bari tàmbali woon bari, tiitoon naa ci, jàpp ne yëf yi dana xaw a doy waar ci jumtuwaay yu yóbbu, waaye mujj na koy njort lool. Ñu ngi sant mbokk yëpp nag, waaye di beral ak cant ku ñuy wax Serigne Mor Sarr, ku jàpp ci liggéey bi la. Wax dëgg Yàlla, chaque jour saa yu ñëw day yónni soxnaam, mu ngi nii, seneen soxnaam ñëw na, soxnaam yëpp ñëw nañ. Xéewalam dañu ko jox at mu jot, boole ci moom ci boppam jóge na Dakar tey ñëw ànd ak ñun, àndaale ak gën a xéwal, ànd koog ñun. Ak ku ñuy wax Serigne Moussa Sall, at mu jot it moom it day yebal soxnaam boole ko xéwal yu bare bare bari, ne leen toog leen fa ba liggéey bi jeex. Ñoom ñu ngi leen di beral ak cant, wax dëgg Yàlla. Te xëy na new noonu ci daar ji, waaye gis nañ doxinu daar ji ak liggéey bi ni muy demee, ñu dugal seenu ñax. Yàlla suñu borom fulal leen ko, nangu leen ko, waaye nangul ko ñëpp, barke Alxuraan. Sëñ Saliou, loolu moo doonoon kàddu yi. Lu ci jub Yàlla, lu ci jëng ñu ngi koy jéglu bu baax, xam ne mata dëgg doomu aadama.
Jërëjëf sëñ Ndiassé, kàddu yi mën na tamatale na. Ba tey Khelcom Net ñooy wéy rek di àgg suñ mbokk soxna yi nga xamante ne nii seen kanam miin nañ ko lool si pàkk bii di daaray Lagan, waaye seen kanam miin nañ ko lool si daara jee di Xelcom Daaru Manaan sa Touba Sam, muy daara sëñ Ndiassé Diouf. Ñu am taxawaay boo xamante ne nii am na fa solo lool, waaye di jaajëfalaat bu baax a baax sëñ Cheikh Dione mi nga xamante ne moo feggoo ak sëñ Ndiassé, di jëriñ joo xamante ne nii jëriñ la si biir daara ji, si biir Xelcom Daaru Manaan. Waaye di santaat baax a baax, comme ni ko sëñ Ndiassé waxee, sëñ Sall Dramé ak sëñ Mor Touré, sëñ Ibrahima Faye ak mbooloo mi nga xamante ne moom lañ àndal, sëñ El Hadji Dione, ñoom ñëpp taxaw nañ si liggéey bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Kon soxna Daba, Khelcom Net moo doxantu ba fekk la fii nga taxaw, nga ànd ak sa mbokki taalibe yu am pastéef yi nga xamante ne nii ku nekk rek xam ni ñii ñu yar lañ. Kon nag ñu ngi santaat bu baax a baax, di la wax ni nan ngeen gisee liggéeyu tool bi.
Aouzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sangub sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di sant, di leen ziare bu baax, di wax jërëjëf Serigne Saliou. Wax dëgg Yàlla, yokkute bu baax a baax lañ ci am, comme ni ko Baye Ndiassé waxee, bi ñu njëkkee di ñëw, ni mu demee woon ak ni mu demee ren ji, ku ne xam na ne kawe na njort, macha Allah. Dañuy ñaan Yàlla suñ borom, Yàlla na Serigne Saliou def ñu koy fekkewaat ay déwén, te at mu ñëw rek gën a yokku, xéwal yi gën a bari, wër gi gën a am ci barke Seydina Mohamed. Waaye di sant suñu jëwriñ Baye Ndiassé Diouf Serigne Saliou, ndax lépp moom la, moom mi ñu teete ba won ñu yoonu Serigne Saliou bañ koy liggéeyal tey, lépp moom. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom, yàlla na yàgg taxawaay bi yàgg ak wër gi ak kàttan gi ak mën gi, ban yàgg di ànd ak moom di liggéeyal Serigne Saliou. Ndax Serigne Saliou moom jàpp naa ne ndaw ñëpp ko bëgg, macha Allah, ndaw ñëpp ko bëgg, comme ni mu ko waxee rek. Jóge na fi, waaye mel na ne maanaam ginnaawam dafa yaatu daal, macha Allah. Yal na Yàlla fayal ñu ko. Di sant Yàlla bu baax a baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dongay Serigne Saliou Mbacké yi, mbokki soppe Serigne Saliou, ñu ngi leen ziyaare waat bu baax. Mu mel ni ni leen ko baaxoo waxee rek, suñ mbokk internet yi nga xamante ni saa su ne ñu ñuy bàyyi xel suñ si biir di Khelcom Net. Khelcom Net nag si la boo xamante ne nii mi ngi juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké, te fas yéene fee màggee, fas yéene dëkk lépp li nga xamante ne mi ngi tukkee fii si daaree Lagan. Lagan nag daara ji ay tool fi nekk comme ñu nekk Xelcom, muy bàcci ak jëri, roñ gerte, roñ gooñ, fot pàkk yi. Ñu agsi fii si jëwriñ Amet, di ko laaj ñoom seen wàccaay ak seen préparation, ndax niñ gisee biir dal bi, organisation moom fu ko foo ko takk rek romb na ko. Mu mel ni loolu nag dafa nekk loo xamante ne lu tegee tege si yoon la. Ñu laaj li ñoom nan lañ waajalee yëf yi ba mel ni jekku nañ ko jekkin woo xamante ne nii kéemaan la. Kon sëñ Mohamed Ndiaye, Khelcom Net moo agsi fii si yow, doon na laaj ba xam ban wàccaay ak ban taxawaay ngeen am si liggéey daaray Lagan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen di siyaar bu baax waa Khelcom Net, di leen dalal bu baax, macha Allah, di dégg rafetlu liggéey bu baax. Di gën a gàttal rek, ndax liggéeyu Lagan bi muy liggéeyu Xelcom bi lépp. Ndax bu ñu waxee Xelcom rek, dafa ëmb Lagan, ëmb Daaru Salaam Maodo, ëmb fépp foo xam ne rek daarab Serigne Saliou la.
Kon bu ñu nee Xelcom rek moo ëmb loolu lépp, mooy liggéeyu Xelcom bi. Bu ko defee dañ ko def pàcc yoo xamante ni kenn ku ne day jaar benn barab, ñii dem fii, ñii dem fii, ñii dem fii, ñu liggéey lépp, lépp àgg si jàmm ak salaam. Comme ni nga ko waxee nag, ginnaaw départ na si jàmm, ñëw si jàmm, alhamdulilah rabbi, Yàlla na Yàlla may ñu àggale ko si jàmm ak salaam si barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Liggéeyu Xelcom beeg Lagam bi nag dañ koy waajee mooy ni nga xamante ne moom la ñu Sëriñ Saliou nàmpalew. Ndax sëriñ bi bam ñuy yar dañoo teg si programme yoo xamante ni wax dëgg bi ñu génnee jàkkaarloog àdduna bi, jàkkaarloog jamono, di dund, di liggéey, amul lenn loo xam dañ koy jéngaane. Maanaam pratique yi nga xamante sëriñ bi defoon na ko si ñun, moom la ñuy jëflante si jamono ji. Nga xam ni si nga mën a méthode boobu boo si jaaree si ngay jekkoo àdduna bi, jekko boo xamante ni dara du la si jaaxal. Ba xam lépp lu egsi, xam nga programme bi si war a mën a doxee. Programme bi mooy lan? Muy jëwriñ topp jëwriñ, si toppaat ku si toppaat ba si ki suuf.
Macha Allah.
Noonu lañu sëriñ bi nampatale, nga xam ne képp kuréel boo xam ne kuréelu murid la, loolu lay am. Nga xam ni kenn ku ne xam na ki ko jiit ak ki si topp ak ki si topp. Te kooku it ay carte du ko fal, dara du ko fal, ak kóolute rek moo koy fal. Te it kooku day xam mbir moo xamante ne day teg lépp si programme ba nga xamante ni du am kenn koo xam ne na jiix jaa xam ne lii kii ñu ko jiital dina am leen lu mu si jàddale. Ndax kóolute boobu day mat. Te it moom day xam ne ñii kóolute bi ñu ko joxet Yàlla fekk na def na ko si moom ba nga xam ne dana matal lépp.
Macha Allah.
Kon programme boobu nga xam ne sëriñ moom la jëmbal si ñun, moom la ñuy continuer ba nga xam ne moom la ñuy jekkoo liggéey yi. Li nga xamante ni nañ nekkee woon daara di ko def par néeg it, ba ñëwee soow it noonu lañ ko defaat ay daara yoo xamante ni chaque dimanche foofu la ñuy dajee. Wala kenn ku ne jour bi nga am pour noppalu ko, si ngeen mën a dajee. Bu ngeen dajee it, adde yooyu ngeen di jël di ko dugal, yooyu mooy def liggéey bii. Ak addiye bu ngeen ko dugalee at bi it ak sart yi ngeen sart ne da ngeen koy joxe ngir kenn ku ne dina joxe nangam ngir ñu jekkoo ko liggéey bi it. Kenn ku ne da nga day doxe, day doxe pëste boo xamante ni day matal ba ëppal. Bu ko defee moo tax mbooloo lu mu bari bari, wax dëgg Yàlla, bu ñëwee Yàlla dina def ñëpp dinañ dund si jàmm ak salaam, programme bi yëpp jeex si jàmm, bañ dellu si jàmm ak salaam. Loolu daal li nga xamante ni pour gàttal moom lañu am ni programme yoo xam ne sëriñ bi jëmbat na ko si ñun. Te programme yooyu moom la ñuy liggéeyee suñu barabu liggéeyukaay yi nga xam ne moom lañ samp, moom la ñuy àndeewaat, moom la ñuy liggéeyante suñu biir yi nga xamante ni moom lañ àndee liggéey sëriñ bi. Waaw, li ciy doole mooy liggéey sëriñ bi it amul deltu ginnaaw. Wax dëgg Yàlla lépp ak jëm kanam la. Ndax Sëriñ Tuubaa ak tayam gu ne dafa gàccal démbam.
Jërëjëf sëriñ Mohamed Ndiaye, moom mii moo nekk jëwriñ daara Dakar, daara jëwriñ Dakar, Touba Yëmbal ak ñu féete côté Kër Massar ñëpp. Muy koo xamante ni ñu ko gisee nii Pastef day feeñ ba feeñ si ay waxam, naka yekk nii la mos a mel. Kon ñuy jaajëfalaat ñëpp, xanaa dañuy jox sëñ Adama rek ba xam moom lan la si mën a dolli, ndax moom it wax dëgg Yàlla bu fekkee mbir yi am na ay engins rek, moom si engins yi la bokk, te it yàgg li ñuy wax bawul dara, te it xam lu bari rek ça veut dire que da ngaa fekk lu bari. Kon sëñ Adama, Xelcom ne ñoo lay laaj diggante bi nga xamante ni nii Yàlla dogal na ngeen nekkoon si daara ji ba jógee fii ba wàññeeku dellu si yeneen yitte yi àdduna yi, ñun ñu ñëw fekk leen fa, ngeen bi ñëwee ngeen yaatal ñu si comme yéen ñu fi jiitu, ndax li ñuy wax ganu suba rek mooy wan ganu ngoon yoon, mooy dalal ganu ngoon. Bi ñëwee ngeen dalal ñu, tatagal ñu, waaye ginnaaw bi ñuy àndaat di dellu si waa si tool yi, yow ban ñuy yëg nga am si loolu si ñi nga xamante ne da ngeen nekk ndoo woon, nga njëkk leen faa jógee, ñoom ñu fekk si la ngeen àndaat di ñëw, loolu ban yëg nga si am? Bisimilah.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di am mbégte bu baax a baax a baax a baax, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm leen ñëpp. Ñu ngi siyaare ñëpp tamit. Ah, loolu de wax dëgg Yàlla dañ ci am kontante ak mbégte bu baax a baax a baax ak suñu siyaare. Waaw, Ahmed nag moom comme ni nga ko waxee rek, daanaka moom wax na lépp sax. Sant Yàlla rek wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, comme si Saliou boole gi ñu boole nga xam ne maanaam daal comme li ñu daan wax rek naan yéen ñi yéen ñi nga xam ne yéen ay mbokk. Waaw, dafa am solo lool wax dëgg Yàlla. Waaw, comme ni ma ko waxee rek, nee naa daal ñun ñi nga xam ne ñooy dongay, ñun ñooy ay mbokk. Te nag defoon nañ loo xam ne wax dëgg Yàlla ku gis sa morom moo lay gënal sa bopp. Wallaay, ku gis sa morom moo lay gënal sa bopp. Waaw, daara ji nag moom sant Yàlla rek moom, ñàkk jaar fi daal moo gën ñàkkoon fay jaar.
Macha Allah.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax bi ñu fi ñëwee tamit wax dëgg Yàlla. Parce que boo fa nekk ci saw ne di góorgóorlu maanaam, buñ gisee Ahmed mi sax buñ naroon def dara dañ koy daal di bàyyi. Dañuy daal di jubbantiwaat tegaat ci yoon bi.
Ndeysaan.
Waaw, ndax dañuy xool Ahmed ni mu taxawee ak yooyu nga xam ne comme mooy jëwriñ ci maam ni mu taxawee, yow amoo droit def benn faux pas boo xam ne day dégg ngay am gàcce wala nangam wala déet, doo ko def, da ngay gën a góorgóorluwaat.
Macha Allah.
Waaw, moo tax am na solo boole gi ñu boole ñi nekkaat sow ak yëpp, day tax ku nekk bàyyi sa xel morom. Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Liggéey bi nag moom tubaarkàlla wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Taw feexe na.
Macha Allah.
Ahmed comme ni nga ko waxee rek, kenn moom wax dëgg Yàlla moom boo naree yaafu sax daan la Daan la jëwriñ defal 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 defal.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax di gërëm, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Damaa mënewul wax nag moom.
Waaw, alhamdulilah.
Waaye wax dëgg Yàlla taxaw nañ bu baax a baax yëmbal. Comme ni nga ko waxee rek, Lagan moom yàgg na.
Dëgg la.
Ba ñu fi ñëw, wax dëgg Yàlla, boobu Sëriñ Saliou nekkul xalifa.
Dëgg la.
Ay 90 wala 89 la fi ñëw. Fekk suñu papa Baye Sa Saw.
Macha Allah.
Wax dëgg Yàlla mu yar ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla. Ba ni Sëriñ Saliou toogi xalifa. Di laaj donga yi. Jox leen ma xale yi. Boobu mi ngi fekk fii Lagan, wax dëgg Yàlla, ci daara ji fii.
Dëgg la.
Bi ñu jëlee Xelcom tamit, yóbbuwaat ñu foofu. Ñu nekk fa ak Baye Sa Saw. Après ñëpp fa lañ daal di ne, wax dëgg Yàlla. Yéen tamit ñu baax ngeen, wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
Ñu neex a nekkal.
Alhamdulilah.
Waaw, bu leen gisee rek suñu xel day daal di dal, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Ñu ngi sant ak gërëm baax nag, wax yi moom lu kaa mënul, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sëñ Adama, comme moom noonu mu ko leeralee noonu am na solo. Ñu xam ni laataa Serigne Saliou nekk xalifa, kon ñu gën see xamee ni Serigne Saliou toogul ba nekk xalifa doo ko am ay daara. Laataa xalifa la yoroon ay daara. Te si suñuy nopp, li histoire nettali si ay 18 atam wax na ni fekk na ko mu sampi daara. Kon kooku Yàlla nañ ko Yàlla gën a fayal. Barke Cheikhul Khadim. Mu mel ne Xelcom net mën a gut a bàyyi jotaay bi, ndax dañ fay dajale ay jëriñ yoo xamante ni wax dëgg Yàlla seen liggéey dafa yaatu yaatuwaay boo xamante ne nii kéemaan la. Te ñooñu yaatal liggéey bi dañuy barkeelu rek si barkeeb la Serigne Saliou waxoon, muy du ma fekk lu Yàlla yaatal ma ngay xatal. Ndax ñoom biñ génnee dañoo yaatal liggéey bi mu àgg foo xamante ni nii naka jekk xam na ni liggéey Serigne Saliou mën na àgg fu ne, waaye fii mu àgg nii jàpp nañu woon dina fi àgg waxtu wii. Wax dëgg fa Yàlla, ndax ay tout tànk lañ tey, boo xoolee si seeni at da nga naan ñii lan lañ fi war a mën a defee yii réaction. Kon ñu xam ne liggéey Serigne Touba moo ni mel, waaye Serigne Saliou Yàlla suñu borom moo ko séddee nit ñi ba ku jug dem si nit ñi di wax ndax Serigne Saliou nit ñi dina la teel a wuyu si. Kon dañuy déplacé wu rek fekk Serigne Khadim Ndiaye ak Serigne Fallou Niang mii nga xamante ne nii tamit wax dëgg Yàlla seen yaatal àgg na fu ne ba jéggi dayoo. Dañuy njëkk a jox kàddu gi Serigne Khadim. Serigne Khadim, waa Xelcom net ñoo ñëw fii doon na laaj ba xam yéen seen wàccaay, comme ni ko jëriñ waxee, yéen a bokk nekk Ndakaaru, waaye ndax am yéen yoonu yéen a si am ay jafe-jafe. Ndax ginnaaw loolu tamit ñi ngi remercier bu baax a baax a baax suñ mbokk yi nga xamante ni nii ñooy suñ mbokk takk der yi te nekk si kaw tëli bi, ndaxte yëg nañ ni wax dëgg Yàlla def nañ ak njàppandal bu baax a baax si yoon wi. Ndaxte jëriñ Serigne Habibou Sow mi nga xamante ne moo jiitee Xelcom Daaru Manaan, keroog bi départ bi waree am si àllarba ji, ñu war a départ ajjuma, àllarba jóg na ñëw si tëli bi. Bi ñëwee waxtaan na ak suñ mbokk police yi, waxtaan ak suñ mbokk gendarme yi, waxtaan ak suñ mbokk douane yi, xamal leen ni lii de dañuy dem rek di liggéey Serigne Touba, ñoom ñu nangul ko. Kon loolu tamit ñu ngi siy jaajëfal suñ mbokk takk der yi bu baax a baax a baax. Kon sëñ Xaadim, ndax am ngeen ay problème si yoon wi wala ba xam yoon wi nan la demee? Bisimilah.
Asalaamaaleykum, ñu ngi ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp, di wax ne yëf yi moom suñu yëf la, waaye nag maanaam loolu lépp weesoo, dañuy sant sëriñ bi, sant suñ ñaari waajur ñi nga xamante ni ba ñu ay tut tànk ñoo ñu jébbaloon sëriñ bi. Waaw, ñu nekk ak sëriñ bi mu ñuy teete ba tey maanaam yëf yi demee nii mu demee. Kon sëriñ bi bu wootee dañuy ñëw, luñ jàpp dañ koy bàyyi jéem a ñëw, parce que nit ki moom amoo lenn lu dul sëb sëriñ. Waaw, te ñun ñi teew fii ñëpp ku ci nekk da nga cee juddu, màgg ci, yaru ci. Waaw, Sëriñ Saliou nag moom géej la goo xam ne maanaam kenn ku ci nekk boo ca demee da nga yaakaar ne lim def yow kese la ko defal, waaye lim def àdduna la ko defal. Te sëñ Saliou da doon liggéey ngir àddina. Waaw, kon nag xam nga bu Yàlla suñ borom defee ñun ñu tombeek am sens boo xam ne jaar nañ ci ay loxoom, kon dañ koy sant Yàlla, sant ko suñuy waajur, di wax alhamdulilah. Waaw, di wax ne sëñ Saliou moom, waaw, maanaam wane na yoon wi daal. Waaw, ñun ñii tamit mënuñu lenn lu dul loo xam ne comme dañoo jaar ci keppaaram, aw fam awoon, donte mel ne moom sax yombut. Waaw, wala lu ko kii, waaye dañuy jéem def suñ kemtalaay kàttan, jéem a góorgóorlu lim ñu woowoon, ñu jéem cee gën a góorgóorlu, di ci woo nag képp koo xam ne sunu xarit nga ak suñu soppee. Waaw, bu loolu weesoo nag, képp koo xam ne teew nga tool yi, di la wax ne maam sëriñ bi kontaan na, soppe yi kontaan na, ñëpp kontaan nañ. Waaw, ki ñi ñëwoon nag, ñi ñëwut, ñi bëggoon a ñëw, ñi amoon yéene ñëpp rek, ñu ngi leen di fasal, di leen ñaanal, di wax yéene yi man na. Képp koo xam ne it jàppoon nga ci joxe ci sa dërëm, Yàlla ko sëriñ bi ful, def ko ay xéewal yu yaatoo yaatu.
Kon sëñ Fallou, Xelcom ne ñoo la fekk fii, fas yéene laa dalal, mu ànd ak jëwriñ sëriñ Momo ak soxna Mariama, ñoom dinañ wax suturu daayira bi. Waaye na ngeen xam ne daal liggéey bi moom jëmm yi ngeen di gis am nañ si taxawaay bu ama ama am solo. Ñoom na ñu ngi bàyyi ko Dakar, Touba Tëngéej. Kon ñu ngi bàyyi kàddu gi sëñ Fallou moom mu sof si, bu ko defee daal di jot li sëñ moom moom wax. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu yéen waa Xelcom net, di leen siyaare bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey bi, am na solo lool wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi leen si sant bu baax, di leen siyaare. Ginnaaw loolu, Yàlla dogal na ni ñii ma àndal ñu bokk jóge Tëngéej, ay ndaw lañ yoo xam ne dañuy xeeñtu mbirum Sëñ Saliou, doon ay jàmbaar lool nag, jàmbaar seenu jàmbaare. Man sax, man mii di wax ak yéen, jaaroon ci daara ji, Yàlla seede na yenn saa yi dama ciy am kersa ci seen biir. Ñii nag bu ñu waxee ne am nañ kóllëre seen diggante ak Sëñ Saliou, ñun dinañ ko gëm.
Dëgg la.
Ndax li tax dinañ ko gëm mooy lu mat 9 at a ngi nii. Ndax Maodo Mouride dem nañ fa ñetti yoon. Dem nañ Xelkom ñetti yoon. Lagan gi bii mooy suñu ñetteelu yoon. Kon loolu 9 ans la. Ci biir 9 ans yooyu yëpp nag, ñoo indi suñu oto bopp, suñu xéewali bopp ñoo koy indi, lépp ñoo koy indi, te génnul mbooloo mi ak seeni soppe yan fa bàyyi. Loolu nag liggéey boobu daa mat di leeral, ndax olof yi ñooy faral di wax ni fas lum daw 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 ñu làbbali ko.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñoom ñii bu ñu waxee ni bëgg nañ Sëñ Saliou, ñun dinañ ko gëm. Ndax nit boo ko bëggee, bu la woowee nga ñëw, mu laaj nga jox, mu laaj nga jox ko, kooku boo nee bëgg nga ko, loola day daal day doon dëgg goo xam ne dara du ko dindi. Ba tax na ñun cant ak ngërëm rek lañ leen ameel. Cant gi moom Yàlla seere nañ ku mënoon xar sama xol génne ko teg ko fii, doo xam nu mel. Ngërëm li tamit noonu la demee. Ba tax na liñ leen di gën a ñaanal mooy ñu gën a booloo, gën a doon benn, gën a jàpp liggéey bi.
Kon jëwriñ Momo, dañ lay bàyyee kàddu gi rek, su ko defee nga wax si jëwriñu Touba Tëngéej. Xelcom ne nag mi ngi lay laaj ba xam yoon wi ba amu leen si benn jafe-jafe, ndax suñ mbokk gendarme yi, suñ mbokk police yi, suñ mbokk douane yi, wala boog suñ mbokk takk der yëpp rek, jëwriñ yi jugoon nañ waxtaan ak ñoom te yëg nañ ni lépp si mbooloo mi agsi nañ si jàmm. Waaye duñ bàyyi kàddu gi te jaajëfaluñ suñ mbokk chauffeur yi nga xamante ne nii wax dëgg Yàlla def nañ ndànk ba agsi si jàmm. Ñu ngi sàkkuwaat si ñoom nañ defaat ndànk ba delloo nit ñi si jàmm. Kon jëwriñ Momo, bisimilah si kàddu gi.
Waaw, ginnaaw bi sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Saliou Mbacké bu baax, di wax ci turu waa Tëngéej yëpp, di sant mbooloo mi ma àndal, di sant suñu jëwriñ sëñ Fallou Niang, ndax ay at a ngi nii ñu koy àndee, di ko mu ñuy teg ci ndigal li, tënkuñu ci li nga xamante ni mooy ni ñu war a defee liggéey bi, te diñu soññ fu mu toll. Bu ko neexoon, xëy na compréhension bi nga xamante ni am na ko ci ñun, du ko ci fekk.
Dëgg la.
Ndax ku ne xam na ne gone yi tey ñun ñëpp ñoo yem suñu biir. Am nañ melokaan, am nañu jikko. Waaye dafa jël li nga xamante ni noonu la ko Yàlla bindee, di ñu ko xoolee. Xoolul suñu défaut, xoolul suñu nekk ndaw. Def nañu ne boppam daal.
Macha Allah.
Li nga xamante ni moom lay teg ci samay kàddu, def ko priorité, mooy di sant mbooloo mi ma àndal bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah.
Te di leen wax na leen ñu gën a jaayuwaat, ndax liggéey sëriñ bi amul tànki ginnaaw.
Déedéet.
Tànki kanam dong la am.
Wallaahi.
Ku xool li mu demee woon daaw ak li mu demee daaw jéeg ak ni mu demee ren, nga xam ne am na coppeeku.
Wallaahi.
Ñun nag ay ndaw lañ rek lu bëgg a jëriñu ci keppaaru sëriñ bi.
Macha Allah.
Ndax ñi ëpp ci ñun, bu fekkee jamonante ne nañoo ak sëriñ bi, ah, mën naa ne buñ ko gisee tamit ci nataal yi lañ koy door a xàmmee.
Ndeysaan.
Ndax ñun ñëpp ay ndaw lañu.
Dëgg la.
Ki gën a mag ci ñun, boo amee 27 ans wala 25 ans wala 26 ans, ci la yem. Kon jotaayu ndaw la.
Dëgg la.
Waaye nag seen cofeel ci sëriñ bi, saa su nekk dañ koy biral.
Dëgg la.
Ku ne xam na ne jamono neexul, waaye ñi ngi jaayante def seen kéemtalaay kàttan ci liñ mën ak ci liñ mënut.
Kon soxna si, nan ngeen waajalee yoon yi ba nga xamante nii ak nan ngeen waajalee waañ yi ba suñ mbokk saare ni bu ñëwee duñ ñar daal? Bisimilah.
Salaamaaleykum. Ñu ngi leen di sant bu wér, di sant Serigne Saliou bu wér, di wax sant nañ bu wér kañ. Billaahi.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ lool.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi tallaahi. Ñu ngi ñaan mbooloo mi ñu fi àndal yëpp, luñ mën ren ren ñu koñ mën déwén.
Amiin.
Barki Serigne Saliou, kontaan nañ bu wér daal, billaahi wallaahi tallaahi.
Alhamdulilah.
Lekk bi sell na, set na, barki Serigne Saliou Mbacke.
Waaw, jërëjëf suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii saa su ne ñu ngi bàyyi xel suñu site bii di Khelcom Net. Khelcom Net nag, ni leen ko waxee, sur le boo xamante ne daa juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké te fas yéene fee màggee. Mu mel ni barki dem bi ñëwee si àjjuma ji, wan nañ leen li nga xamante ni moom lañ tollaloon si àjjuma ji, wan nañ ko si samedi gi. Mu mel ni nag fii si daara Lagan ay daara ñoo fi daje yoo xamante ne dañoo nekkoon si daara ji. Tey ñu mën a see tudd ku mel ni jëriñ Serigne Abdoulaye Mbacké daara Njurul, Serigne Aliou Bousso ak daara Xelkom Daaru Manaan, Serigne Moustapha Sarr mi nga xamante ne moo ñu fekk suñu loxo ndeyjoor, moom mi ngi nekkoon daara Ngéejaan, Serigne Thierno Diop mi nga xam ne moo ñu fekk suñu loxo càmmoñ, nekkoon daara Lagan ji nga xamante ne fi la ñëw tey.
Mu mel suñu mbokk Baye Fall yi tamit ñoom ñu ngi si biir tool yi ak soppee Sëriñ Saliou Mbacke yi nga xamante ne ni bi Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Saliou Mbacke wootee, ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi nga sa yitte ñëw ànd ak ñun si liggéey bi. Liggéey boobee nag day mel ni tey mi ngi toll si ñu war a jël ngooñ mi si tool yi doogu si biir kër gi. Yéen seen oto yi ñu ngi nii taxaw, ñoom ñëpp kenn ku ne bu ñëwee day déchargé dem. Àgg na sax ba si nit ñi ñu ngi jël ngooñ mi si ay parla di ko indi si biir fi ñu war a def ngooñ mi. Mu mel ni nag loolee liggéey boo xamante ne nii ay jàmbaar ñoo ko taxaw, jàmbaar yooyu nag ñu ñooy jëruñi. Kon sëñ Moustapha Sarr, Khelcom Net ñoo ñëw ba ak si yéen, fekk ne ngeen di def taxawaay bu ama am solo. Ñu leen di laaj ba xam liggéey bi fan la tollu dëgg-dëgg, ndax mën naa pare tey, ndax dañoo gis ne liggéey bi kat bu njëkk daana def une semaine, waaye fan yi day at yi day mel saa soo defee 3 fan rek day gis liggéey bi day cate. Kon fan la liggéey bi toll, si Moustapha, bisimilah.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe yi, di yëkkatee suñu kàddu fii ci daara Lagane, bokk ci daara yi nga xam ne jàmbari lislaam Sëñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacké da koo sosoon ci yitte ji nga xam ne da koo amoon ci liggéey Sëñ Tuubaa, ba waral bu ñu làqoo ci ay gët jëwriñam ju tedd yi muy Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou wéyal liggéey boobu. Liggéey bi da ko jël teg ko ci loxoy dongay tërbiye yi nga xam ne Serigne Saliou moo leen defaroon. Loolu nag daa mel ne ki maa dajee feeñ, ndax bëgg gi nit ñi bëgg Serigne Saliou dafa dem ba àgg foo xam ne daa mel ne suñu yeexee tuuti ñi nga xam ne ñooy soppee dinañ nangu liggéey bi ci loxoy dongo yi. Ndax liggéey bi biir rek maag Sëñ Thierno Diop mii ñu ngi koy waxtaanee. Yoon wa njëkkee dem Xelkom, li ma ci jubloo leeral foofu mooy yokkute gi ci am. Ba njëkkee dem Xelkom ñun ab Njaga Njaay lañ fi yóbbuwoon te feesoon am fa benn baas. Te booba amuñu woon doole yi duñ toggal suñu bopp. At mu jot te at mooma su ma juumul 15 fan amoon nañ ko fa. Waaw, amoon nañ ko fa ca tool yi, waaw. Soo ko ñibbisi at yi ci toppaat ñi muy wàññeeku di àgg ci 10 fan ba mu tudd semaine. Loolu nag kon kenn ku ne xam na ne yokk gi mu yokku, loolu lii feeñal na ko. Ndax jiw yi gën naa yokk, tool yi gën naa yaatu. Te liggéey bi yàggatul, daanaka du mënta weesatu 2 fan. Ndax su dee mbàcc mi la ak mbàcc mi la ci ajuma ji moom jeex na, jeex na bi nit ñi ñëwee. Mbàcc mi jeex na. Njër mi démb teel naa jeex. Kenn ku ne xam na ne nag kon li fi bàyyi nit ñi mooy yees liggéeyu oto la. Te oto yi dañuy amub gasoil, di laaj chargé, di laaj déchargé. Loolu mooy waral liggéey bi mel ne lu xaw a yéex. Waaye su doon loo xam ne mbooloo mi rek day mel ne ñoo ko def seen coobare te oto amu ca, mën naa bañ a egg si fii. Ndax bi ñu xëyee tey jii ni nga ko leeralee, nit ñi bañ a toogal loxo kese tax na ñu jël ay saako di duy ngooñ mi ci àll ba, di ko yenu, di ko andi fii ci biir daara ji. Léegi nag gerte gi jël roñ nañ ko moom ba mu jeex, mi ngi ci biir magasin bi. Ci ngooñ lañ toll, camion yi ñu ngi nii suñ ginnaaw yëpp chargé nañ ba taxaw. Xam naa daal li ma foog mooy lu mu yeex yeex fii tisbaar daal bu soobee Yàlla, liggéey bi moom lépp dana jeex bu soobee Yàlla. Waaw, loolu daal dañu amagul ci lu ñuy wax, kon nga xaaral la loo laajaat ñu tontuwaat incha Allah.
Ah, jërëjëf sëñ Moustapha. Laaj bi ñu si bëgg a laajaa mooy nit ñi nga xamante ne nii dañoo jël ngooñ mi si ay parla di dox ak moom si ñëw si kër gi, ba xam bay pësee bu yaatu la wala bëgg a ñibbi la. Loolu mooy laaj bi nga xamante ne ñu ngi ko siy laajaat.
Waaw, loolu du bëgg a ñibbi, passif la.
Macha Allah.
Ndax nit ñi moom luñ bëgg a bëgg a ñibbi, ndigal rek moo leen fi bàyyi.
Macha Allah.
Suñu sëñ bi joxoon ndigal ni feeg weer incha Allah dañ tëj suñu kër toog fi.
Macha Allah.
Sëñ Saliou daal xam naa li ma ci wax moom mel na ne nit ñi am nañ ci moom, amoon na sax naka jekk, waaye mel na ne am na lu ñu xamaat ci moom loo xam ne lu yees la.
Dëgg la.
Ndax soo dikkee nit ñi ndeysaan ni nga leen di fekkee ci dal yi ñu dal, kenn ku ne yaa nga bàyyi néeg yu baax, lal yi nooy, ñu dëkk ci xayma yi tuut, tëdd cee basang. Am na ñoo xam ne bi duggee ci daara ji bi léegi laruñu ndox.
Dëgg la.
Mel na ne daal dañ ci am mbégte moo xam ne ndax yaa ngi seen ñi daw di yuuxu.
Dëgg la wallaay.
Di ku sotti rek mi ngi daw di delluwaat.
Dëgg la.
Loolu mel na ne cofeel gi nit ñi am ci Serigne Saliou, loolu moom la nit ñi wane.
Ndeysaan.
Loolu nag day mel ne Serigne Saliou da ko def ci nit ñi.
Dëgg la.
Ndax Serigne Saliou dundam jëpp da ko jox nit ñi.
Dëgg la.
Amul dara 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 lu mu desal ci boppam.
Dëgg la.
Ndax bi Yàlla dogalee moom kenn ku ne xam na ne ba muy tàmbalee tërbiya boobu ay atam bëriwul.
Dëgg la.
Ndax xam nga Xelkom dafa dem ba léegi day mel ni ñëpp moom lañ xam. Waaye su dee daara yi nga xam ne mooy diggante la got ak xabaan ak Lagan ak njàpp ndal ak njurul, daara yi ñoo jur Xelkom.
Dëgg la.
Ndax daara ji ñu nekk muy Lagan, Sëñ Issa Diène moom la Sëñ Tuubaa joxoon ndigal mu sanc ko.
Ndeysaan.
Bi mu ko sancee am fi diir, booba jamono neexul, jafe-jafe yi bari na, am ñu ci laxasu yu baree bari.
Dëgg la.
Ci la ko sëñ bi joxaan ndigal mu àndu fee njenne.
Dëgg la.
Ci li ñaan bëgg Sëñ Tuubaa du raaf wala du far.
Dëgg la.
Ci lañ dem bi jëmmi jamono Sëriñ Saliou dikk de yeesalaat daara ji muy daaray Lagan.
Macha Allah.
Daara ji daal li fi Sëriñ Saliou defar ci doomu aadama, tabaxu ci ay nit, dundul ko fi ci lu jëm ci Yàlla, loolu kenn xamul mu toll. Ba tax na jàpp naa ne barab fajukaay, barab bi ni ñu ko def barabu fajukaay aajo.
Dëgg la.
Ndax sëñ Cheikh da koo wax ci at yu mujj yi ci 3 at.
Dara su dul woon ak yëngu bi nit ñi yëngu ci daara ji, di ci jëlee ay njariñ, te ma xam ne dañ fas mën nañ ko fi amee. Su loolu tey bàyyi naa yëngu bi. Ndax lañ ci juróom leeral mooy li muy dépassé ci tool yi. Loolu su xooloon tey rendement ba, mën naa bañ a tool noonu ci ay njariñ.
Dëgg la.
Ci su fekkee lu bëgg na ci poosam la.
Dëgg la.
Waaye ñàq yi nit ñi ñàq di ko jariñoo man ci amee Yàlla. Ñii man seen bàkkaar mën caa fare, ñi mën caa jëlee ay tuyaaba. Loolu moo waral moo ko bàyyi ci liggéey ba fi ñu egsi.
Dëgg la.
Ba tax na kon loolu moom ñu ngi ci soññ nit ñi bu baax, ku dikk daal na ci nit ci dikk pas-pas. Te xam ne nit lu muy wuti da day fas.
Dëgg la.
Te ab liggéey ku ci dem, rawat na ngay mag, soo demee la tax a jóg muy lu baax, loolu da nga cey nekk, te lenn lu yàq sa liggéey moom nga bañ ko caarax.
Macha Allah.
Waaw, loolu daal lañ ciy doon taxaw ne kon bañuy amaat.
Jërëjëf sëñ Moustapha, kàddu yi mat la, matale na. Day mel ni sax laaj boo xamante ne kaa bëgg a laaj ñu tontu ko, jëru nga say demaat. Loolu dal nañ suñu diggante ak yow. Xanaa dañuy bàyyi suñu jëwriñ sëñ Thierno Diop mi nga xamante ne daara Lagane gi la nekkoon, te ñu mën a wax si moom loo xamante ni nii daal rek tax ñu koy wax. Lenn rek lañ fi jël muy yërmande Serigne Saliou Mbacké ji, lu bari duppeeku na si moom, ndax mag la, ñu bokkoon su tànk yi nga xamante ne nii daan nañu wax xëy leen si tool bi, wàcc leen, def leen nii, waaye ñu seere ni yërmande rek la ñu yaree woon. Mu mel ni Serigne Moustapha wax na ko si jëmmi Serigne Saliou Mbacké ji, yërmande ji mu nekkee woon si doomu aadama yi moo tax tey jii bi nga xamante ne nii ñëpp xam na ni Serigne Saliou mooy borom jamono, moo tax ñëpp wuy si nañ ko. Sëñ Thierno, yow lan ngay wax mbooloo mi nga xamante ne nii ñoo dagg seen yitte, bàyyi seen i place, bàyyi comme ni ko Serigne Moustapha waxee seen néeg yi nga xamante ne moo gën a bakkane, ñëw fii si àll bii nga xamante ne nii bari na poussière te amaana suuf si wow na te lu bëree bëri daje na si te taxul ñu yàkkamtee dem, loolu lan nga leen bañ soññee nga leen di jox?
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mboolem mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñooy seetaan suñu image yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal sëñ Saliou Thiam mi ci taxawaay bii nga xam ne mi ngi koy taxaw ngir yaatal liggéey bi ba lu waay sori sori mën cee jariñ. Di jaajëfal suñu jëwriñ ji sëñ Moussa Sarr ci kàddu yi sax am solo yi nga xam ne jàllale na ko, muy li mu doon leeral ci Lagane lépp. Te muy loo xamante ni mën nañ seere, ndax daara ji mooy daara ji nga xam ne moom fi la njëkk a nekk, te fi la mujj a nekk itam. Ñun tam demee loolu dal nañu. Lagane gi fi lañ njëkk a wàcc, fi lañ mujjee ab liggéey. Kon day mel ne suñu borom daa dëppale suñu mbir foofu.
Dëgg la.
Kon ñuy soññi mbokk taalibe yëpp, nga xam ne lii daal liggéeyu suñu borom la boo xam ne kenn ku ne noo ci taqe rek noonu nga cay yanoo.
Macha Allah.
Kenn ku ne rek na ci jéem a def fullaam, def ci faydaam, nga xam ne liggéey la boo xam ne daal suñu àdduna ak suñu àllaaxira mën na cee fajoo.
Alhamdulilah.
Ni ko suñu saa waxee, sëñ bi nag moom ku farlu la te matale.
Macha Allah.
Ndax wax na ne bépp béréb bu mu sanc, mu ngi koy yàkkamti yàkkamti, ñaan na fa suñu borom muy béréb boo xam ne dañ fay jaamu Yàlla, duñ fa jaamu suñu borom nangu ko.
Dëgg la.
Ñaan na fa itam muy béréb boo xam ne dañ fay liggéey Sëñ Tuubaa, bu fay liggéey Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa nangu ko. Ñaan na fa itam muy béréb boo xam ne béréb fajukaayu aajo la boo xam ne lu fa waaye sàkku saa borom defal la ko.
Alhamdulilah.
Kon mbir maa ngi nii, ñun ñëpp nañ ci farlu bu baax a baax.
Macha Allah.
Nit ñi nga xam ne dañuy ñëw nag, bu ñu xamoon dëgg-dëgg li ne fii ak li mooy li nekk ci béréb Sëñ Saliou yëpp, yaakaar naa ne day buur ñoom ñëpp ñëw.
Macha Allah.
Loolu suñu saa wax nag ñun seetlu nañ ko bu baax, ndax maanaam mbooloo mi nga xam ne ñii ñuy tooy daanaka xëyatul.
Dëgg la.
Li ñu fi yàggal xam ne du liggéey bat, Liggéey oto la ak yu demee noonu.
Déedéet. Dëgg la.
Waaye bu doon liggéey bu am nit di liggéey rek, ñibbi nañ jëm.
Macha Allah.
Kon nag ñi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, ndax ñun de Sëñ Saliou dañoo lebal loo xam ne mënuñu koo fay.
Dëgg la.
Ñun ñi nga xam ne ñun la doon toq yor na ci bërëbam yii, mënuñ koo fay suñu àdduna, mënuñ koo fay.
Dëgg la.
Kon nit ku fi ñëw, ñun ñoo ko war a sant, ñoo ko war a gërëm.
Macha Allah.
Ñoo ko war a yor, ñoo ko war a indi, ñoo ko war a delloo.
Macha Allah.
Kon Yàlla suñu borom dolli lu ay xéewal.
Amiin barke Sëñ Tuubaa.
Ñu gën a yeesal suñu pas-pas yi ci liggéeyu sëriñ.
Amiin barke.
Xam ne suñu lépp léegi suñu àdduna ak suñu àllaaxira lépp mën na cee fajoo.
Amiin wallaahi.
Yàlla suñu borom booy ñu dimbale.
Amiin barke Seex Xaadim.
Te bu ñu kàttan.
Amiin.
Saahir ak baatin.
Amiin.
Boo xam ne lii ñu fiy def nii kenn rek dana mën a def loola.
Alhamdulilah.
Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin.
Jërë ngeen jëf Sëñ Saliou Thiam, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëñ Thierno ak sëñ Moustapha Sarr, suñu jëriñ yooyu nga xamante ne ñoom lañ fekkoon fii si oto yi taxaw, ñuy def organisation bu ama am solo. Waaw, jërëjëf suñu mbokk internet yi nga xamante ne nii saa su ne ñu ñuy bàyyi xel si biir Khelcom net. Khelcom net nag ni leen ko waxee, suñu boo xamante ne daa juddoo si biir kër Serigne Saliou Mbacké, fas yéene fee màggee, fas yéene leen dégtal lépp li nga xamante ne nii tey jii moo tukkee fii si Daaray Lagane. Daaray Lagane nag daara la si daara yi fi Serigne Saliou Mbacké bàyyi woon, te Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou woote fa tey am mbàcc ak bees, roñ gerte, roñ gooñ, for paak yi. Mu mel ni bi ñu fi ñëwee àjjuma ba tey jii di dibéer, bàcc nañ jëri roñ gerte gi, for paak yi, ba ñu ngi ñuy doon ngooñ mi, te ñu ngi am rafet njort ni balaa yenn waxtu yi ngooñ mi dina àgg. Ñu dajee nag suñu benn jëwriñ joo xamante ne buñ tuddul turam sax xanaa mbokk yëpp xam nañ ko, Muy kenn si kër gi di Serigne Fallou Diatara. Xam nañ ni mel si Serigne Saliou. Serigne bi da kaa toqi, waaye moom mu ñàkk sago lool si Serigne Saliou, bëgg ko ba yemalewu koog dara. Ba tax na fépp fu taawam bi wootee, Serigne Fallou lu mu mën a jàpp, bu ko fekkoon bitim réew sax day dag bi ñu téyem nekkoon ñëw. Boo waxee Serigne Fallou mun la au moins ñu yëpp Serigne Saliou. Kon kii jenn jàmbaar la joo xamante ne nii wallaahi ñëpp war nañoo roy si moom, ndax Serigne Saliou moo ni toll nag. Kon Serigne Fallou, Xelcom ne ñoo daje yow fii si tool yi, daje yow fii ñuy def bàyyi xel fii ñuy def ngooñ mi, nga ñëw fi ñëw di soññ mbokk yi, waaye ñu xam bëggoon xam lan moo waral loo jàpp rek bu woote bi jotee nga dag ko ñëw. Bisimilah Sëñ Fallou.
Jërëjëf Thiam, ñu ngi lay siyaare bu baax, di siyaare mbokk yëpp, képp koo xam ne yaa ngi gis suñu jëmm di dégg suñu kàddu, ñu ngi lay nuyu. Nuyoo bi ñu jiital ci saahibal fadila al Cheikh Mouhamadoul Muntaqa ayyadahu llahu wa nasara, ak njaboot Sëñ Tuubaa gépp, di siyaare Serigne Cheikh mu Serigne Saliou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak njaboot Serigne Saliou gépp, di ñaanal mbokki jullit yëpp ak xalif généraux yi ci réew mi ñëpp, Yàlla yokk seeni tawféex ak seeni ndam ci liggéey bi ñu liggéey lislaam. Ñu kontaan lool nag ci kàddu gi, ndax kàddu tawféex la rek, kàddu yokkute rek la. Woote bi dafa yeesul fenn, ëppul yeesul, ndax lépp Serigne Touba la. Serigne Cheikh nag dafa am lu mu wax lu am solo. Dane woote bii may woote, bu ma yëgutoon nii li fi nit ñi daan fas di ko am tam man faa am ba tey, bu doon toon loolu du ma ci jéem dara. Kon Serigne Cheikh, li fi Serigne Saliou suul ci ay tawféex la yéene nit ñi, moo tax mu fi sonn di leen woo. Te liggéeyal Serigne Touba mënut a ñàkk. Te lii liggéeyal Serigne Touba la, ndax Serigne Saliou moo waxal boppam ni Serigne Touba da leen a woo ne leen wulli leen taalibe yi ku mokk may duy. Barab bii di Lagan nag bokk ci barab bi mu daan wullee taalibe yi. Man fi la ma njëkk a indi, man fi laa njëkk a jaar, doog fee jógee dem Xelkom. Xelkom def naa fa ñetti daara, muy Daaru Mannaan, Daaru Alimul Xabiir, Janatul Maxwa, doog a ñëw Ngéejaan. Kon nag barab bii, jaww ji nekk fi Serigne Saliou daan nekk, te mu gënal leen ko ci jaww yu bari nag. Xanaa kay allahumma waxoon na ni Ngéejaan day jaww joo xam ni dafa jaxasoo jaww yu jaareem, te nit ku ne jaww ja nga feeñee day baax ci sa jëmm, waaye jaww ji niroo woon na diggante loolu ma wax léegi ci diggante ak sëriñ bi, ndax fonkoon ko fonkoon daara ji, bëgg ko lool. Nga xam ne daanaka lim fi daan nekk ku ne xam ne ko bari na li muy sori sori daaw fi gëj. Kon nag buñ demee ba jamono jii liggéeyal Yàlla, xencu Yàlla, mu wóor nit ñi ne ku ko defee ci Serigne Saliou li nga daj Yàlla, moo xiir nit ñi ñu bëgg ko ni ñu ko bëggee. Seen cofeel ci Serigne Saliou nag jiitu, waaye Serigne Saliou nag wone luy tax nag ñu war koo sopp, ndax Serigne Saliou dundam gépp ci defar nit la ko def. Bam jàngee alxuraan ak xam-xam ba noppi, tegaatu ci dara lu may sanc ay dara. Ba ni nga xamee ne ni la nekkee xalif général des mourides, sanc daara lay def, ndax xalif général des mourides ba mu ko doonee ci la jot Xelkom. Mu mel ni doo ko tàmbali ab liggéey toj Xelkom, di bay Xelkom moom yàgg mu ne damay delluwaat ci daara yi ma sancoon, ndax gis naa ni la ma fay amee amee guma ko Xelkom. Ngir wane ne kóllëre noonu la daal del siwaat fii, gorluwaat ko, yeesalaat ko, bayaat fii ay at, teewul Xelkom di dox. Kon suñ demee ba jëmmi jamono jii nag ñu woote, nit ñi ñëwee nii, nañ xam ne ñi ngi ñëw ci loo xam ne lu wér la, loo xam ne mën na si ci amee lu ne. Te Serigne Saliou moo waxoon ne Xelkom saa yu ma ko wootee nit ñi danañ ñëw, te bu ñëwee ñaari fan yi ñu ciy def seen mbirum tey mën na cee defaroo ak seen mbirum ëllëg. Loolu waxu ko ñu nettali ma ko, da koo wax ma toog dégg ko.
Alhamdulilah.
Te ñun ñi fi nekkoon xam nañ loolu. Te ñun la doon soññ ba mu wëlbati ko da ne kon nag yéen ñi fi sax ànd ak man ci liggéeyu Serigne Touba bi, na ngeen góorgóorlu bu baax, ndax nit ñi seen ñaari fan yi fi am lu ne mën nañ ko ci amee. Ñaari fan yooyee nag ñun nekkoon nañ fi, waaye duñ ko bàyyee nit ñi.
Dëgg la.
Dañuy ñëwaat àndaat ak ñoom ci ñaari fan yooyu. Ndax ñaari fan yi sonnoon nañu ci. Kon mel na ni Sëñ Saliou bi mu ñuy wax loolu, mel ni xamoon nañu danañ dem ba bokk ci.
Dëgg la.
Man loolu déggin laa ci am.
Moo wér.
Sëriñ Cheikh nag bu demee ba nañu daara yi seen yëf la, yéen ñi fi wàccee, nit ñi am nañ fu la.
Waaw.
Bañ ñu ko joxee ñun dong itam, taxul ñu bàyyee ñu ko.
Déedéet.
Nit ñëpp ko ànd ak ñun, ndax kenn moomu ko.
Déedéet.
Mbirum Sëñ Tuubaa la.
Wallaay.
Te na ngeen bàyyi xel ni nitu Yàlla fu mu doon dund, jaww jooju day dund. Waxuma dund gii ko Yàlla sàkke de. Day am dundu biir. Suuf si day am dundu biir. Loolu nag danaa leen ci indil loo xam ne lu wér la. Moussa Samiri yu moo doon contrecarré Moussa mi Yàlla yónni. Moussa Samiri yu ab jabar la. Ku Yàlla dimbali woon ca loola la. Donte ak fiir la diggam ak boromam.
Dëgg la.
Moussa woo nit ñi bañ tàmb si ko wuy si. Moom mu woo nit ñi la leen, dama ko ci xelam, dama ko bëgg a yàqal. Mu ne leen indil leen ma or. Ñu dajale or jox ko. Mu tabax ci aw nag. Bi Moussa nekkee ci gise gi mu doon déyaale gi mu doon déyaale boromam. Wa kallama Allaahu Moussa taklima. Mu wuutu ko ci. Waaye nag xelam dem ci fa mu tëddoon ñu doon ab liir. Ñu sànni ko fa. Jibril moo ko daan nampal.
Ndeysaan.
Ni mu ko daan nampalee mooy su ñëwee ba Alburaax wàcc, Jibril wàcc, Jibril day laal loxo yi, loxo yi di génne meew mu di ko macc.
Est-ce que
Moussa Samiru nag xalaat gi mu xalaat ne loolu fi Jibril doon taxaw ak Alburaax, suuf suuf day dund. Mu jël suuf si boole ko or bi, tabax ko nag wi di nàññi. Fa axraja lahum ajlan jasadan lahu xuwaarun fa qaalu haada ilahukum wa ilahu Moussa. Yàlla ne mu defal leen yëkk wu am yaram, te ab or la woon de.
Dëgg la.
Mu ne leen lii mooy seen Yàlla di yàllay Moussa. Mu dëggee ci ñu bari. Ginnaaw nag ab yéefar koo xam ne gëmut Yàlla moo mën a xam fu nitu Yàlla taxaw, mu xam ne fii kiimaan la.
Dëgg la.
Rawatina ñun ñi gëm Yàlla di ay murit, doon ñu doon ay murit, di ay jullit, di ay murit.
Macha Allah.
Kon nag fii Serigne Sall doon teg tànkam, doon ko teg Xelkom, doon ko teg ci barab yu bari. Kon ku fi ñëw xenc loola, gis loola, da nga fa amee lu mel noonu.
Alhamdulilah.
Waaye nag ku fi ñëw na nga jiital yar, na nga jiital teggin, na nga jiital lislaam ju wér. Bu dee jigéen ñi, nañ xam seen bopp. Bu dee góor ñi, nañ xam seen bopp. Def ndigal yi, bàyyi tere yi. Ndax Yàlla lam doon digle tey la gën a digle, lam doon tere tey la gën a tere. Bu ñëwee tawféex ji fi Serigne Saliou suul, ñu am ci liñ ci war a am te delluwaat te safaat fañ sofe woon, bu ëllëgee ñu del si. Kon nag loolu daal mooy kaddu yi, te di ko ñaan, di ñaanal Serigne Cheikh nag, ñu yàgg ko ànd ak moom ak njaboot Serigne Saliou gépp.
Amiin.
Serigne Moustapha Saliou, Yàlla dolli yërmandeem ak ngërëmam te fa mu ne.
Amiin. Amiin.
Serigne Saliou mii nga xam ne moom la Yàlla dogaloon ñu ànd koog moom, mu nekkoon mu rabbi ci ñun, doon ñu tërbiya, doon ñu teg ci aw yoon, doon ñu teete, teete nanu, xamal nanu sunu bopp, yar nanu, wan nañu àdduna, xam nañu àdduna, wan nañu àllaaxira itam, bañ xam ci àllaaxira loo xam ne tax na mu gënal ñu lu dul moom.
Dëgg la.
Kon Yàlla nanu ko Yàlla fayal.
Amiin.
Yéen ñi nga xam ne yéen a jottali kaddu yi, Yàlla na leen Yàlla fayal.
Amiin.
Sëriñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daana def, saa yoo waxee ba noppi, mu ne balliqoo anni walaw aaya, na ngeen jottali jële ci man donte benn aaya la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a yor télé yi ak site yi di jottali nit ñi lu baax, na seeni mbir jëm foofu, ndax tawféex la, ndax fu kàddu gi àgg ñooñu jariñoo ko.
Dëgg la.
Tawféex yi ka ko wax la, waaye tawféex yi ñu ko jottali la. Kon Serigne Cheikh Yàlla na fi yàgg te wér, ak njaboot Serigne Saliou gépp, ak njaboot géeg ñëpp, donga yeeg ñu dul donga yeeg ñëpp nañ xam ne ay donga la ñu, benn pas-pas la. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf sëñ Fallou Diatara, kàddu yi moom ëppoon naa bañ a jàllale. Mu mel ni mbokk yi tey ñu gis ma ànd na ñoom taxaw ak ñoom, xëy na sax jottali seen kàddu dina ma xaw a jafe lool, ndax ni Yàlla suñu borom bindee seen i jëmm. Waaye liñ si bëgg a leeral rek, ñoo xam ne liggéey Serigne Touba Serigne Saliou kenn bàyyeewu ko kenn. Waaye Serigne Saliou Mbacke mu tedd mi, Yàlla nañu ko Yàlla saa borom fayal, moom moo waxoon ni liggéey Serigne Touba du ma si yërëm xale bi mënagul, waaye du ma si yërëm mag ñu tële. Ndax lan mooy du leen si yërëm? Mooy Serigne Touba daa am fay. Ñii nag day mel ni seeni làmmiñ du jug si kaw comme ni suñu làmmiñ di jugee. Yàlla suñu borom teg leen nattu ñu ñuy tuddee ay muuma, waaye teewul Liggéey bi ñu yàkkaa ànd ak ñoom, yaakaar naa image yi passé ñu bari gis nañ seen i jëmm. Kon li si bëgg a wax mooy nañ xam liggéey Serigne Touba kenn bàyyeewu ko kenn. Suñ demee bi ba ñi nga xamante ne nii am nañ ngànt si yëkkati seen kàddu ñu mu jug, ñoom ñu dégg woote bi, nan lañ def ba dégg ko, ñoo xam ne kon loolu beneen affaire la. Kon Serigne Saliou day Serigne Touba mu sotti. Serigne Touba nag suñu borom daf kaa may lépp, may gi ñu ko may lépp lii ak tekki la si. Kon mbokk yi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel si biir di Khelcom net, nañ xam ne bu Serigne Touba wootee li gën a jaadu te gën a yell, soo mënee nga jóg. Mu mel ni mbokk mii ñu bëgg a jox kàddu gi, xëy na dina am lu mën a wax, ndax suñu borom dogalul kàddoom lépp tëje làmmiñ bi, lii daa toog lii di jóg. Kon moom la ñuy bàyyee kàddu gi, xëy na du ñàkk ñoom bu waxee am na ñoo xamante ne dinañ mën a xam ne ñu wax, waaye daal liñ bëgg a wax foofu mooy liggéey Serigne Touba kenn bàyyeewu ko kenn. Te maam Cheikh Fall waxoon na, maam Cheikh Fall waxoon na ni liggéey Serigne Touba ku si yónni sa doom bu ñëwee di sa baay, ku si yónni sa taalibe bu ñëwee di sa sëriñ. Mu mel ni ñii dégg nañ lool si dégg baatin, mu mel ni dégg nañ ko si dégg baatin, ba tax na ñoom jug nañ wuy si. Kon Modou, kàddu gi mi ngi nii, nan ngay soññ sa mbokk yi nga xamante ni dañoo def daayira boole si, dañuy dem Poroxaan, waaye fépp foo xamante ni am na activité si yoonu murit dañ fay dem, ndax gilet ku gis seen bula bii nii si ay at si ginnaaw defuñu ko woon. Mu mel ni boobu bañ fay jógee waxoon nañ ni ñoom dañuy samp daayira di liggéey Serigne Touba. Modou, liggéey baa ngi nii, looy wax sa mbokk yi?
Saabaane léegi def yi ñëpp baax yi sa bëgg la ngay waxtaan ñu wax yi ñëpp maa yi taxaw ngay waxtaan ne ah foo waaye si saa yi doo ko bëgg si saa yi, waaye moom yi ñëpp war ko bëgg ak su xam ne waaye ak kii nga bokk yéen ñi bokk ya bokk teere ak nga bëgg si saa yi wax yi waxtaan waaye moom yi ñëpp war a taxaw ngay waxtaan ak su xam ne waaye moom ak kii su wax ñu waree ko bëgg si saa yi am su xol waaye ñu bokk rek.
Dëgg la.
Am na meer wax ñu bëri ak fa bëri ak su xangam waaye yi booy yi bëri a jàmbaar am doole wax am yi waxtaan bu ma bëgg si saa yi.
Dëgg la.
Ak su xangam waaye yi ñëpp maa ngi taxaw yi mu ngi fa bëri Kaolack, Kees, Touba, ah Asmas ak yëpp ak bëri yëpp baax dañoo waxtaan xoolal yi ñëpp mu ngi xoolal ak beñe ak café ak ndox yëpp yoo ko dox si Saliou a bëgg Saliou moom lii ñëpp wax si xaalis yoo bokk ni ñu ñëpp mu ngi nga bëgg.
Waaw, ndeysaan. Dëgg la.
Ak xol mag suba xol moom bi xam wax yoo dégg xam si dara ñoo def fii waxtaan mag am ab paa am meer xam si Saliou xam bu baax waaye si Saliou moom xam na ko am na paa am na meer si Saliou moom xam na ko.
Xam na ko, dëgg la.
Si Saliou moom a xam si Saliou ko bëgg si Saliou.
Dëgg la.
Mu kii mu wuy am na paa mu weex moom fi ñëw fii si Saliou si Saliou bi waxtaan.
Dëgg la.
Man waaye ñi ñëpp si Saliou yu bëgg waa koy waxtaan man sama xol am na meer am na mu yëpp am na si tubaab yow bëgg si Saliou.
Ndeysaan. Dëgg la.
Yow waxtaan.
Dëgg la.
Xool yi wax yi bëri yi daf ko bëgg mu suma xol daf ko bëgg.
Dëgg la.
Wax am si Saliou moo ko yor daa bëgg si Saliou ma kay yi ñëpp booy daa bëgg taapaan dafa métti.
Dëgg la.
Boo xëy yu taxaw yi maa ngi ay jigéen nga toog koy dox aj nga teg café ay peja yëpp ko dox.
Dëgg la. Dëgg la.
Xool yi jigéen ñi xool bas yi wax yi Def tampaan wax Maa bëgg si Saliou.
Lépp moo leen ko jox. Dëgg la. Ndeysaan.
Maa bëgg si Saliou.
Jërëjëf.
Doore loolu laay maa wax waxtaan.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Mu mel ni li ñu wax bari na si loo xamante ni, bari na si loo xamante ni nii wax dëgg Yàlla duñ ko mën a teg. Kon suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel si site bii di Khelcom net, waaye liñ si mën jot a mën a jàpp muy wax na ni ñoom dañoo bëgg Serigne Saliou Mbacké te liggéey Serigne Touba bi saa suñu déggee woote bi danañ ànd ñoom ñëpp ñëw. Am na seen benn paa boo xamante ni mag la, daa xam Serigne Saliou, ñoom nee nañ dañuy def seen i café, ñi ngi def seen i ceeb, ñi ngi def seen i beñe, te ñu ngi koy jox mbokk yi. Kon mbokk yi ñii am na taxawaay bu ama am solo boo xamante ni nii ñi nga xamante ni suñu borom dogal na seen kàddu di jug, war nañ leen a gersu di leen bàyyi xel, xam ne ñii te it ay borom métier lañ, nekk ñu ñoo xamante ne nii dañoo toog rek fu nekk di taalal loxo, ñi ngi liggéey, ñi ngi daan seen doole di dimbali seen njaboot. Wax dëgg fa Yàlla, kon ñoom ñu mat a mat a bàyyi xel lañ.